Chaîne de la réalité sociale. Amaan mbégte ñëw defal leen beneen vidéo. Vidéo tey bi nag, ñu nar a waxtaanee lu jëm ci wàllu wér gu yaram. Ku wax wàllu wér gu yaram wax médecine, te ku wax médecine wax médecine traditionnelle, waaye tamit wax médecine moderne. Ba tax nag ñu seeti ñaari nit ñu seen xam-xam màcc ci wàllu bu ñu mel ngir ñu indil ñu ay leeral. Ci wàllu médecine traditionnelle, demoon nañu seeti Cheikh Omar Fleur, nekk botaniste, ngir mu indil ñu ay leeral ci médecine traditionnelle. Waaye ci lu jëm tamit ci wàllu médecine moderne, demoon nañu seeti monsieur Niass, Amadou Niass, nekk docteur en médecine interne, ngir mu indil ñu moom tamit ay leeral.
Baasu plante bi muy am, yaakaar naa ni boobu médecine bi juddoogul. Ku jàng histoire xam nga loolu. Chinois yi ñoo ci jiitu ci gëstu gi, fexe ba jël ci liñ ci jël. Europe bi mu ciy dugg, yaakaar naa ne ay 1800 yi la rek, yàggul dara bi ñu njëkkee créer seen premier laboratoire yi nga xam ci la njëkk a créer, def seen test clinique yi, yàggul. Loolu xam nañ date bi. Fekk na arab yi jiitu leneen ci, ndax bu ñu jëlee tey, dinañ ci waxtaan plante yi gën a siiw tey, nga xam ni tey Ibnu Sina, Avicenne, ku ko dégg xam ni moo doon docteur bu toll noonu. Yaakaar naa lim ci def kenn defu ko ci.
Ñi def médecine traditionnelle, mënuma wax ni dañ leen def reproche, yaakaaruma. Mën naa wax ni dañu bëgg tout juste ñoom seen mbirum faj, loolu moo ci gën a intéressé, parce que am na loo xam ni cosaan la, kenn mënu ci dara. Mais ñun ci tubaab dañuy wax d'abord ne pas nuire, ah, primo nocere. Nocere maanaam nit ki moom bu ko faj ba jëlal ko lor, maanaam saafara su jur jàngoro. Moom moo tax léeg-léeg comme ñun mbirum tubaab lañu jàng, te ñun mbirum tubaab boo ko jàngee ba nekk docteur ba am sa diplôme, dañ lay tënk, dañ naan la fii ngay commencer, fii ngay yem, fii bu ko passé. Te Yàlla dafa def li nga xam ne mooy médecine traditionnelle bi nga xam ne suñuy maam ak suñuy cosaan ci lañ ko xamee, am na lu mu daan faj ba léegi am na lu muy faj. Dafa dem ba nga xam ni kenn xamatul fan la commencé ak fan la yem. Moo tax nguur gi wala ñi nga xam ni am nañ xam-xam ci wàllu boobu ñuy fàttali nit ñi ni kat loo bëgg a bëgg a faju, xam fa ngay fajoo ak xam li tax nga dem foo di faju, bañ cee jël loraange dafa am solo. Kon dafay nekk benn kii alerte boo xam dafa am solo.
Non, ñun dañu am ay, dañuy tànn, dañuy sélectionner ci plante yi, parce que man, bon, bi ma jàngee ba jeexal, maa ngi jàng 4000 plantes, ay 4000 plantes, mais dama leen di séparer ci quatre parties. Man plante toxique du ma ci faj, du ma ci faj, du ma ko essayer sax. Plante toxique, aloe vera plante toxique la, li mu siiw siiw Sénégal yépp, parce que ku mënul dindi toxique bi ci aloe vera, waroo ko jëfandikoo ci biir. Waxuma ci kaw nag, ci kaw mën nga ci defar diw, ci kaw mën nga ci même diw googu sax à la limite, parce que produit yi dafa am lu ñu koy liggéeyee. Voilà, aloe vera mën nga ko lim, mën nga limaat yeneen yoo xam ne ñoo ngi koy jaay fii ci dëkk bi, bëri na. Même boo duggee ci côté cultivé bi sax, parce que foofu toxique bi laa lay wax, plante toxique bokk na ci moom classement bi, boo ko yoree di nga ko gis. Mais nag baax na pour, parce que c'est un plante qui ne dort pas, plante la boo xam du nelaw guddi. Chaque jour rek oxygène bi mu lay jox bokk na ci li gën, dina la yokk lu bëri. Moo tax kër gu nekk rek waroon na am aloe vera, waroon nga wut say plante aloe vera jëmbat ci biir kër gi, parce que daf lay dimbali te naataange yooyu aloe vera benn mënu ko ci. Moo tax ñu fonk ko daal. Bon, yi ci des am toxique bëri nañu, ndax boo ko bëggee lim fii ba ci yi naan ni sax am na ci, parce que boo duggee foofu ci cultivé bi, dafa am yoo xam ne mën nga jël exemple ci banaana, xaal, mango, yooyu yëpp jàng nañ ko. Moo tax ñun la quatre parties yi foog nga maîtriser ko: plante sauvage, plante cultivée, plante toxique, plante exotique. Yii boo ko xamul, ñun plante exotique la ñuy fajee. Xale bu ndaw, jigéen ju ëmb, tout mun nañ ko jël sans problème tey. Te pourtant benn plante boobu rek la, malgré 4000 lañ ci jàng, fi mu toll cinq la ñuy liggéey te doy nañu sëkk. Parce que benn bii tey am naa ci témoin, parce que habitué wu ma sax faj nit mu ñuy woo ak di def témoin, parce que jaru ko. Ndax nit ki bu fekkee fajuloo ko, bu Sénégal gépp defoon témoin, yow it boo ko fajul sax nekkoo docteur am ak loo mën a wax. Kon faj nit maaman jarul wax, mais ki malade bi moom moo mën a war a wax ni yow yaa man wala ci yow la fajoo bokk. Ñun bu ñu góorgóorloo ba dem ba Italie, nit am nerf sciatique ba takk ceinture di ko doxaale, Ñun ñu traité ko au bout de quelques jours, parce que ay 10 sachets, 20 sachets la jënd 100 000, mais 50 000 yi la naan wér. Donc kon ñun dañ koy santewaat Yàlla, parce que ñun li ñuy jéem toujours mooy Afrique dafa war a gëm ni war na mun a am nit koo xam ne day jógee ci ñoom tubaab yi di ko soxla wàllu faju, wàllu liggéey, wàllu xalaat yépp, parce que africain nit la, te africain mboolem cër bu Yàlla may tubaab rek wala xel may na ko. Pourquoi du war a mën a xalaat ni war naa mën lu tubaab mënul?
Nit ki bu fekkee li ngay def mën nga ko, jarul ngay dem ci télé bi chaque jour ngay wax di wax, ndax dañ koy tere sax ñun suñu biir ñi nga xam ne ñun ñoo def médecine moderne. Ab docteur amul droit di def publicité. Bu ñu demee nag ba nga xam ne nit ñi seen faj lépp publicité la, maa mën lii, maa mën lii, maa mën lii, day mujjee nduru leneen. Ndax boo fajee nit mu wér, jarul ngay dem ci télé bi fu nekk nga koy wax. Kon yaakaar naa ni peut-être ñàkk déggu boobu, ñàkk bokk xalaat ci nan la ñu war a toppatoo faj bi moo indi nit ñi defe ni dañ leen di reproché daal. Kenn reproché wu leen dara, ndax médecine traditionnelle bëri na ay fànn. Ñii dañuy faj ci ay garab, ñii dañuy faj ci alxuraan, ñii dañuy faj ci leneen ak leneen leneen. Mais bu mu ci mënti doon, ñun gis nañu bi nga xam ne day faj ci ay gàncax, bëri na ay problème yoo xam ni léeg-léeg mu jur ko. Même garabu tubaab yi ñuy jaay pharmacie, nga dem ci pharmacie ñu jox la ko te amoo ordonnance sax, dañ ko interdire. Am na ci xeetu garab dañ ko interdire, ndax xeetu garab la yoo xam ne docteur bi la koy jox war na xam bu la ko joxee pare, bu indee problème nan la koy lijjantee, war na xam dose bi mu bañ a ëpp. Loolu yëpp mën na indi insuffisance rénale. Ni garabu traditionnel yi di indee insuffisance rénale te fekk na ni nga ko war a naane naane woo ko, yii nga xam ne ñun moom la ñuy faje day indi insuffisance rénale. Kon affaire bi du reproche. Nañu war a fa ñu war a toog ak fa ñu war a yem lañ dul yem. Te kon tamit nit doo xëy xëy rek ñu ne docteur nga en médecine, amul. Da ngay jàng, jàng 5 at ngay commencé jàng, am sa bac, jàngaat 8 at, boo bëggee spécialisation nga jàngaat yeneen 4 at. Kon loolu du caaxaan. Kon il faut que nit ñi nangu ni am na loo xam ni mënut a ñàkk ci lu mu mënti doon mu am organisation. Mën naa wax ñàkk organisation bi ak ñàkk déggoo si mi am fu ñu yem, peut-être loolu lañ leen di reprocher.
Jàngat bi ma ci am tey mooy ministère de la santé ak groupe bu professeurs yi ko wër yëpp, nga xam ni chercheurs yi, je pense que yaakaaruma ni dinañu d'accord loolu. Man nañ ko wax nag ca kaw, comme li waykat bi doon wax, Seydina Ali lu mu daan wax rek, kalimatul xaq yuraadu bihal baatil, baat boo xam ni di nga ko yëkkati ca kaw, mais en fait li ngay def ci suuf day am différence ak li nga wax. Parce que bu doon ni tey lëkkaloo nañu, intérêt askan bi lay doon. Mais kan mooy jóg ni tey damay xeex ndax intérêt askan bi? Bëriwul. Parce que docteur yi ñoom mun nañ wax, ñoo fi taxawoon ni médecine traditionnelle kenn du ko fi reconnaître, dañuy rey nit ñi comme ay weñ. Xam nga ko kon kenn xamul lan lay défendre, xamuloo intérêt am, te ñoom ñoo ko wax. Ordre baa ngi fii, ñaari baat nga dégg leen ñu woo journaliste yëpp daal di génn daal di non non traditionnel def na nii. Te li ma ci métti mooy ñoom dañ fiy faju si.
De part et d'autre, il faut pas que ñu sànnante ay xeer, mais il faut ku ci nekk nangul sa morom. Mais balaa ngay nangul nit ki, da ngay xam fan lay commencer ak fan lay yem. Waaye koo xam ni tey mu jàdd gauche, cligner gauche, jàdd droite wala leneen, wala ñoom seen biir nanguloon te ñu seen biir, ça pose problème. Donc communication bi dafa am lu ñu war a régler ba pare si seen biir. Ñun ñu fexe seet nu ñuy jàppalante suñu biir médecine traditionnelle bi, ñu mën ci jariñ nit ñi, jariñ ci ñeneen. Après petit à petit dina dem, parce que après tout mënuñu bañ a ñàkk ànd. Parce que médecine moderne bi ñu am, traditionnel la commencé. Tubaab yi xëy ñu koy def seen médecine moderne. Arabe yi am na ci loo xam ci arabe yi lañ ko jëlee, feneen feneen, mais ñun dajale ko, tënk ko, xam fan la ñuy def ak fan la ñuy kii. Mais ñun fii Afrique, boo gisee tubaab yi bu ñu sañoon sax peut-être duñ ko mën a jël comme ni ñu ko war a jëlee, parce que bu boobaa peut-être ñun suñu médecine mooy gën a avancé. Mais loolu ci ñi nga xam ni ñoo fi nekk ñànk nguur ak santé bi yooyu, ñoom ñoo war a seet yan yoon la ñuy jaar. Parce que nit balaa nga naan am ne fa quoi, mais ñoom ñi fa nekk ñoo war a xool nan la ñuy jaar. Parce que yow boo yëliful nit ki daan ko jaaral fii wala defal nii, du la faale sax.
Bu dee assemblée wote bi tamit, loi boobu ñuy daw, man bokkuma ci ñiy daw ci loi bi. Dama koy wax toujours nag, xañ na wote gi am na ñu bëri ñoo ngi ci biir, mais lan moo nekk ci ginnaaw loi bi, loolu dafa war a leer. Parce que man tey suñu reconnaître woon loi bi, ñuy yónnee ma benn docteur boo xam ne dafay seet lan lay faje, du sotti. Botaniste ngay seet bu jàng comme ni may li ma jàng, nga xam ne su ma nee ko quelles sont les plantes toxiques, dina ma mën a tontu, kooku laa mën a waxal. Su ma nee quelles sont les plantes exotiques, dina ma mën a tontu, kooku laa mën a waxal. Mais mënuma tontu koo xam ne bii da nga naan ko cardox lan la, Seen garabu tubaab yi lan la mu la ciy wax? Man loolu xaw ma ci, du ma ci wax ndax liggéeyu ma ko, du sama jàng. Ma ne li ma jàng, ki may laaj kay day fekk mu xam ci. Waaye docteur boo xam ne boo ko laajee mu lay limal naan la yan xeetu plante nga yore nangam te xamu ci benn, kooku mënul wax ak man, te aussi pare wu ma pour jox ko samay plante comme ça. Ndax bi Covid 19 bi ñëwee, woo nañ ñu, bi ñu ñëwee luñ ñu njëkk a laaj, waxtaan Covid bi fu muy jaar, histoire boobu yëpp ba mu jeex, ñu ni léegi wax leen yoon plante ñooy faj corona bi. Mais loolu dafa yomb, loolu dafa yomb. Moo tax man leen boo leen ko doxalee nii de, ah man ku mel ni man de du ngeen jëlee ci ñoom dara, parce que nag il faut ngeen jaar ci yoon wi ñu war a jaar. Mais xam naa ne xañ na dañuy jéem defe ne ñi ñu dajeel xañ na jànguñu wala xamuñu. Xanaa droit inventeur boobu noonu rek mu ngi nekk 1,5 milliard dollar, moom lañ la war a fay yow mi inventé garab gi. Bu doon ci réew mu normal, droit boobu nga war a am yow, te yow mi ko inventé, suñ ko jëlee ci laboratoire yóbbu ko ci usine bi, production bi, bala ñu ko yóbbu ci pharmacie commerciale bi, tour boobu yëpp yow mi créé avant am na benn kii buñ la fiy joxaat. Yooyu yëpp xam nañ ko. Xam ne yooyu la ñu bëgg a nëbbu, nax ñu nag ni leen indi leen plante yi ñu jox leen, ñoom ñu daw ni ñun ñoo ko génnee, métiser ko, dugal ci biir, jox ko ci pharmacie yi nag wala usine bi mu liggéey ko, ñoom ñu jël loolu bàyyiwaat ñu ñu dem. Mais ñi ñuy naxee loolu dafa fekk mooy ku xamul dara. Mais koo xam ni sawaay tukki nga, jàng nga, xam nga li ngay def.
Ku nekk xam na ne la santé est primordiale dans la vie de l'individu. Ba tax nag nit ku am lu la woo nga daal di dem seeti foo faju jee. Mun na nekk ci médecine moderne comme mun na nekk ci médecine traditionnelle. Waaye nag lu ci mënti am, muy médecine traditionnelle comme muy médecine moderne, am nañ ay avantages waaye tamit am nañ ay inconvénients. Ci noonu nag dañuy dem déglu kenn ku nekk sa dénkaane.
Tradipraticien ñaanuñu kenn. Man ni ma leen gisee, ñaanuñu kenn, manqué wuñu dara. Li ci nekk kay, li ñu soxla reconnaître, boo déggee ñu di ko wax pour ñu may leen jàmm, ñu gën a mën a yaatal lañ ci jublu. Ndax fekk amuñu droit bi ñu war a am, dañuy ragal, te aussi dafa am yu ñuy moytu yu bëri. Kon loolu état bi waroon na ko reconnaître te teg ko ci yoon te may leen liberté, parce que bañ a jaxase yu bokkul nag. Doo jël docteur boo xam ne xamul dara ci wàllu plante muy auditer koo xam ne bii botaniste la, moom plante rek la xam, du jaar yoon. En tout cas bu ñu lëkkaloo ñun ñëpp daal te état organiser ko organisation bu jaar yoon comme Mauritanie, ndax dalal naa démb, man maa ngi ci rajo di wax, dalal naa Mauritanien boo xam ne bii ñoom dañu reconnaître médecine bi seen réew te dañ leen defal groupe, xam leen, jàppale leen, may leen doole ci plante yi ñu soxla yëpp ci Mauritanie di ko fajee. Loolu nag Sénégal waroon na ko mën a def.
Man li may wax état bi mooy ñi nga xam am xam-xam, li ñu soxla c'est très simple: ñu wutal leen les moyens mën a liggéey, mën a jariñ askan. État bi moom mooy dimbali nit ñi ci seen moyens le maximum, moom mooy fexe mu am ordre ci liggéey bi. Ñi nga xam ñooy médecine traditionnelle, état bi leen war a dimbali mu gën a leer ci seen biir, ñu xam nan la ñuy avancer. Bu loolu amee, mais ku nekk nag xam ni munoo def lu la neex, muy ñun muy ñoom. Mais dafa am loo xam moo ñuy def ñun ñëpp, mooy état. État comme moo yilif ñëpp, ku nekk da ngay organiser wu, waxtaan ak état ni lii laa bëgg, lii laa, état xam ni fii nga mën a yem, fii nga mën a yem. Mais bu ñàkkee organisation rek du dem. Am na ay jamono sax ñu naan dañu bëgg a créer ordre des tradipraticiens, tout ça c'est très compliqué, c'est des opposé à ça. Mais du question de bañ ñoom ñu def ko, mais ñoo xam ne organiser guñu ba pare seen biir, dafa am loo xam ni dafa am importance. Te ñaari médecine yi presque amul différence. Différence mooy bii dafa organiser wu ba xam fan lay yem ak fan lay dem. Bële c'est pas encore organisé, kenn xamul fan la jëm. Donc état bi moo ci war a dox ay jéego yu bari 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 yoo xam ni vraiment des na. Man loolu laa xam ni ñi des nañu organiser wu quoi.
Ci lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle ak wàllu médecine moderne, état bi nag war na xool naka lay def ba lëkkale médecine traditionnelle ak médecine moderne pour jox gëdd li nga xamante ni moo di médecine sénégalaise. Mi ngi noonu di la leen équipe Sine Société TV di loon di leen jox rendez-vous très prochainement. Waaye fii boobu nag ñu leen di soññaat ngeen toppatoo seen wér bu yaram, di leen wax tamit il faut bien profiter de la vie car chaque jour de plus est un jour de moins.